Mais mbër.
Góor gu dëgër.
Teel a yeew.
Teel a yeew nii.
Teel a yeew fan yii nag jël nga coow de.
Ah bro, àdduna amul solo.
Ña xew rek ay de.
Ñàkk xew rek ay.
Ay xew-xew yi.
Billaay ay la.
Promenade ak oto bi nii.
Daa gis nga.
Dem direction fan?
War a doxoon bi rek dem xam nga.
Ndeysaan.
Dem xool ndax dinañ gis borom daaru.
Ndeysaan.
Waaw, waaye màggal gi rek.
Ndeysaan, oh.
Màggal gee ngi ñëw, talatu dara lu dul màggal gi. Barki Sëriñ Tuuba.
Mbër, am na ñoo xamante ni naw nañ ko fi mu ne nii ndax Baye Fall bi mu doon.
Ah, àdduna amul solo.
Ndax bi màggal gi safar gi jotee ba léegi toogatoo, nelawatoo.
Màggal gee ñëw nag moo tax amatuñ jàmm.
Oh.
Màggal gi bu ñëwee moom duñ toog, duñ taxaw. Dañuy ñammi ñammi rek.
Oh.
Billaay, màggal gi jàll ci jàmm rek. Wallaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi ci làmb ji, ñi ci football bi, ñi ci bëre bi, ñi ci handball bi, ñëpp, kullu sénégalais rek, kullu murit, kullu tiijaan, kullu xaadir, laayeen, ñasawa, ñaseen, ñëpp di leen ñaanal ci barki màggal gi. Ku ci nekk yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal ak borom Tuuba kese leneen.
Mbër, sëñ Touba du fay de, lu fay lu ndaw de.
Moo tax nu bugg fayam nag.
Seexul Xadim rek.
Mooy lu ñuy wax rek, Ahmadul Xadim moom boo koy lebal, lebal ko lu baax.
Mais Zarko
daa mën a fay bor, da lay fay ba wis la.
Zarko gis na njariñ gi, njariñ gi.
Yee.
Serigne Touba njariñ gi.
Yàgg na. Moo nu dimbali ba ñu toll fi ñu toll de. Bu dul woon moom kay waaye dinañ bu yàgg. Seede Yàlla.
Waaw, nodd bi ndeysaan. Bàyyi nodd bi jàll. Nodd bi jàll na mbër. Sëñ Touba li mu la defal nga ne.
Yee, moo ko wax mu def. Ak Sëriñ Tuuba.
Moo tax ku la wax ne da ngay màggali nga mer, lu tax loolu?
Non, yooyu kon question yooyu doo ko tontu sax. Yooyu ay question banale la quoi. Doo ko tontu.
Ay sama waa ji.
Ñu koy fel bàyyi ko mu jàll, question yooyu baaxul.
Ay ca mbër.
Ay ca góor gu dëgër borom teel a yeew mi ngi nii de. Teel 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 a yeewu teel a yeewu. Billaahi. Tuuba lañ jëm de.
Bi am di muridi. Saadi. Laa ilaaha illallah. Zarko bi safar bi jotee ba léegi Zarko toogul.
Wallaay amatuñ.
Yaa ngi wër fépp.
Man kay li ma jaaxal. Làmb ji kay dina jot. Gars yi naan ma dañ génnee sarax ak lépp, man leen yéen di ngeen waaye di de.
Jeexal na.
Ndax man li ma yóbbu yóbbu naa ko Tuuba.
Bu boobaa wallaay sa supporteru murid yi du la seetaan.
Mukk, jamais de la vie.
Même sa supporteru Tijaan yeeg ñëpp kenn du la si seetaan.
Seetaan.
Ndax ñoom ñëpp sëñ Tuuba lañ bëgg ñoom it.
Maa la ko wax.
Barki alxuraan, ndax ñoom ñëpp bokk ki ñu bëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Làmb ji daal dénk naa leen ko. Dañ ci fas yéene jàpp rek. Ndax ñun moom màggal gi tax na moom xalaatutuñu dara lu dul màggal yi. Ilaa Tuuba rek, Yàlla xam na loolu. Di nuyu sénégalais yëpp nag.
Ndeysaan.
Kontaan ci ñoom seen appréciation yi ak seen commentaire yu positif yi. Di kontaan bu baax a baax, di leen wax ñu gën ñu dolli ñaan. Ndax ñun bu ñuy liggéey Grand Yoff moo tax. Te lépp lu ñu am bëgg nañ ko bokk ak waa Grand Yoff. Comprendre nga, même bu Grand Yoff di sagu ñun ñuy ñàkk sax bëgg nañu.
Ndeysaan.
Kon ñoom dañuy sàkku ci ñoom ñaan rek, di leen wax ne xam nga ñu ñaanal bu baax a baax ba Yàlla bàyyi ñu may ñu gudd fan ak wér ak wér lañ. Ba ñu mun a eggale suñu xol ak suñu xalaat ci Grand Yoff ak Grand Yoff bi ñu bëgg.
Ndeysaan.
Ndax zone 7 B Grand Yoff moo ñu gën a lépp loo gis ci àddina.
Voilà, mais Zarko li tax muy wax di si insister loolu lan la? Zarko dafa jot ay wax yu ñaaw wala lan la? Parce que Zarko lu mu wax ne Grand Yoff.
Non, parce que ñun depuis suñu jeunesse ba léegi wax bu ñaaw bu ñu koy dégg ci Grand Yoff dafa bëri quoi. Te mosuñ dégg ci Grand Yoff le positif. Moo tax nag ñun ñuy xeex, xam nga, di wax, di def lu ne pour maanaam changer Grand Yoff, changer tamit les commentaires à Grand Yoff.
image Grand Yoff.
Parce que
étiquette yi ñuy taxal.
Fu leen yaroo, xam ñu ñuy koleel benn étiquette boo xam ne nekkul ci ñun. Grand Yoff ay bañkat a fi nekk, ay intellectuel, ay nit ñoo xamante ni dañoo bëgg seen bopp. Donc ñooñu buñ boo leen boo dëkkee ak ñoom, boo leen xamee di nga xam ne ñii ñu jara jox cër lañu. Donc buñ Boo nekkee bañkat doon jàmbaar, ñoo xam ne boo koy dëkk si sa, boo koy dégg sa quartier da lay metti. Kon donc faw nga jóg ci, xam nga, xeex ci ak ba yaa xam fu ko Yàlla di yamale, keneen ñëw eggali ko. Noonu kese la.
Ndeysaan. Keroog ñu gis sa interview ngay wax naan na xale yëpp ñëw.
Ñëpp, waaw, dañ ciy tàllal loxo ñëpp rek, toutes les jeunes de Grand Yoff, képp fu doomu Grand Yoff mën a nekk rek. Dañ ciy tàllal loxo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, toutes les ambassadeurs de Grand Yoff, ñoom Diib Diib Dundu Gis. Cheikhou Kouyaté.
Formose.
Formose.
Moussa Koné.
Moussa Koné.
Bàyyi ñu kenn.
Bàyyi ñu kenn, ñoom.
Ousmane Sarr.
Ousmane Sarr.
Ñëpp.
King Saliou.
King Saliou.
Bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, xam nga, ñu ñëw jàppale ñu ci li ñuy def, jàppale ñu ci xeex bi, parce que mooy li ñuy wax rek, mbooloo mooy doole. Te kenn pour nga xeex benn xeex boo xamante ni pour mbooloo la, day metti. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp ci. Xam nga, ba Yàlla may ñu ñuy eggale ak suñu sago. Comme que Yàlla def na ni suñu baat day egg fu sori. Te ñu bëri dañ koy déglu. Comme ñoom tamit, xam nga, yoon la ñu ñëw jàpp ci. Xam nga, ñu porter drapeau bi. Man mun attan naa ko. Coow beeg commentaire bi yëpp attan naa ko. Donc ñoom dañ leen di tàllal loxo ñu ñëw puus ñu, yokk ñu doole ba ñu eggal Grand fi nga xamante ni fa la ñu bëgg mu egg. Parce que ñun ñoon ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg, ah. Mooy Grand Yoff dem ci kaw.
Waaw, surtout.
Donc ñoom aussi dañ leen ci woo, xam nga, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax.
Incha Allah. Fan lañ jëm nii, mbër? Yaa ngi si yoon de.
Waaw, gis nga fii moom. Mën naa ni gars yi miis nañ ko. Sëñ bi moom buy ñëw, mi ngi fii Nord Foire.
Ndeysaan.
Temps donc doom ji woo ma, Ahmadou, ne ma kilifa gée ngi fi.
Ndeysaan.
Te xam nga ñu bëgg ñëw rek dem siyaar ko.
Siyaar ko.
Sàkku ñaan aussi ci moom.
Ndeysaan.
Baax a baax a baax.
Ba xam nga ni gars yi nañ lay bëggee, moo tax image bii ma defaat ko. Ndax am na image boo xamante ne nii lañ ko defee, gars yi sopp nañ ko nag. Ne ma tour boobu ngay def ak Zarko di wër biir Grand Yoff neex nañu trop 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 trop.
Loolu dafay yoon, loolu day yoon, te loolu dootu fi géej sax. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu am mooy fexe ba doomu Grand Yoff fi nekk ci kaw. Doomu Grand Yoff fi doon numéro 1, mooy suñu xeex ñun. Doudou. Gars yi, bu ñu fàtte ni Zarko bu ko neexoon day toog Europe, dootul ñëw. Seen dootul ñëw comme ni ko ñeneen mbëri defee.
Walaay dëgg la.
Mais deful loolu, ah. Xam na la ne Europe, xam na la ne fii ci dëkkam. Xam na ne bu toogee dëkkam, lépp lu mu bëgg am mun na ko am. Moo tax mu bàyyi lépp ñëw toog biir dëkkam. Rien que kër gaa ngi nii.
Ndeysaan, kër borom daaru.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, yegg si nañu léegi kër borom daaru. Kër gaa ngi nii, kër gu jekk ji. Ndeysaan, kër gaa ngi nii, kër gaa ngi nii. Kër gaa ngi nii, mbër, nañu wàcc.